Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, dellusiwaat nanu ci jataay bi nu baaxoo ànd ak yéen, mu jëm ci naafilay weeru koor. Nu di ko jële ci téere Sëriñ Suhaybu Mbakke bi mu tuddee Qurratil Ayn fi tamyiizi ba'di faraa'idil ayn. Nu tollu tey ci guddig 23. Sëriñ Suhaybu Mbakke radiyallahu anhu dafa wax ne guddig 23 ga, ku ca julli ñeenti rakkaa, bu ci ne Faatiha ak idaa jaa nasrullahi juróomi yoon ak qul huwallaahu juróomi yoon. Guddig 23 ga, ku ca julli ñeenti rakkaa, bu ci ne Faatiha ak idaa jaa nasrullahi juróomi yoon ak qul huwallaahu juróomi yoon, dees na ko jéggal bàkkaaram yépp, te dees na digal ñaari malaaka ñuy far ay ñaawteefam, di ko bindal ay yiw ba bis ba dellusi ca at ma ca tegu. Te bu faatoo ci diggante bi, dees na ko bindal tiyaaba yi ku dee ci jihaad, te dana dekkiwaale ak leer, te buy jéggi siraat ni ak melax lay gaawe. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.